الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bokki taalibe yi, noo ngi yëkkati kàddu ci ndigalul sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif. Ñu daan ko baaxoo def ay ateet ba fekk ko ren. Yàlla nañ fekke liggéey bi ak mat ga ci barkeb sëñ Tuubaa. Di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ba lim yéene liggéeyal yoon wi, liggéey yéene koo liggéeyal jullit yépp, yàlla may ko kàttanam barkeb sëñ Tuubaa. Jiit ak na suñu jëwriñ ji nga xam ne moo nu jox kàddu ngir nu tàmbali waxtaan wi, muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif, di jëwriñ liggéey bii, waaye di siyaare soxna Assum moom sëriñ Abdoulahi mi nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee ba léegi mook sëñ bee ko ànd mook bokkam yépp. Kon noo ngi nuyu bokk taalib yi fi teew yépp yi nga xam ne liggéey bi saa bu ko sëriñ bi woowee day mel ni kanam yi fi ñëw yépp kenn ku ne mënoon nañoo jaar saw tur, ndax saa bu ko sëñ bi wootee kenn ku ci ne da nga bàyyi koo ci gox ñëw fekke si waxtaan wi ngir soo delloo mën a soññ njaboot ga nga bàyyi ginnaaw. Loolu nag lun miin la, ndax jaar nañ ci li ma koy wax rek ay ati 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 at. Nan def rek moo jafe, waaye nan ko defaat yomb na, te defaat la ñuy def. Su ñëpp bàyyee xel ne liggéey bi sëriñ bi lañ koy defal, dana yomb ci ñun ñëpp. Te bëggu sëriñ bi nun amul ak bëgg, muy bëggu sëriñ bi rek mooy sunu bëgg, bëggunu leneen, ndax bëggu sëriñ Tuubaa rek ci biir lañ nekk, bëggunu leneen lu sëriñ Tuubaa. Kon mboolem koo xam ne dangaa jiite mbooloo bàyyi ko ci barab ci gox yi dëkk bi ni mu yaatoo, fenn fu ne nit bàyyi ko ci ngoon gi ñëw fekk ci waxtaan wi ngir déglu li ñuy wax, soo demee man ko yaatal fa nga bàyyi ko. Day mel ni ku ñëw rek yaay ndawul sëñ bi ca fa nga jëm. Kon ñi nga xam ne dañoo jiite ay daayira ci dëkk bi te soree lool ci ay diggante yu fasanti ko, di ay jëwriñ yoo xam ne jëwriñ ju ne ñëw nga teew, sëñ baa leen di fàttali li nga xam ne luñ fàttewut la, xanaa di ko soññee rek ak di ko yëgle, mooy màggal Tuubaa gi nu dëgmal te daan def saa bu nu séentoo weer wi, bu weer wi feeñee bis bu njëkk ba rek mooy bis ba. Sëriñ bi wax ne diggante gaaw ak dimanche day naqaree xàmmee ku ci weer wi feeñ, waaye dimanche moom faaw mu bokk ci safar. Mu ne kon dimanche ji di 27 rek lañ koy, moom lañ koy jàpp, ndax moom faaw mu dugg ci safar bi, moom bu dul gaaw dimanche. Moo tax mu ne nañ ko jàpp dimanche ji nga xam ne moom mënta ñàkk a doon bokk ci safar ji. Kon dimanche la 27 lañ jàpp ne mooy tàmbali mbale bi. Ñu bàyyi ko xel bu baax te fasoo ko, ngir xam nañ ne sax pas-pas bi moom lu wér a wér la, ndax li koy wéral rek mooy waxtu wu ñu ko wootee kenn ku ne bàyyi sa yitte ak jamono ji ni mu xateeg yitte yëpp, ku bàyyi dara ngir sëñ bi war ngaa xam ne loolu ñor na la. Waaye teewul nag luy soññee rek, di soññi nag daayira yi ni ma ko waxee rek, ndax ñoom kat jàmbaar lañ joo xam ne mbooloo mi ñu àndal kenn ku ci ne bu sëñ bi wootee da nga ñëw, waaye bu ñu tàmbalee liggéey bi itam doo barkeelu rek dellu, ndax bari nañu ñëw barkeelu, waaye daayira yi nga xam ne ñoom dañoo ànd ki jëwriñ ñoom mënuñoo barkeelu dellu, ñoom dañ ciy nekk ak sëñ bi rek booba liggéey yi àgg. Sëñ bi tam ren mu dugalaat ci beneen wax ne liggéey bi kat buñ ko tàmbalee dimanche mënuñoo wax léegi ñetti fan la wala ñaari fan la, dañ cee fas yéene nekk ba ñëw ne ko liggéey bi àgg na rek mu yeyunu, waaye ñu bañ a jàpp rek ne dañ koy def benn fan wala jàpp ko ñetti fan di xel yaar. Moo tax mu ne ren ji daal dafa bëggoon képp kuy xëy si na nga bàyyi xel ne liggéey bi amaluñ ko bis boo xam ne ci lañ ko war a wàcce, lu dul jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, muy kilifa yi ne ci boppi liggéey yi, buñ demee ba wër ba xam ne liggéey bi jeex na, ñu ñëw ne ko liggéey bi jeex na, dana delluwaat ci sëriñ bi mu joxewaat ndigal ni mu joxee ndigal ngir li nu indi woon ci liggéey bi sëñ bi wàcce ñu. Bu boobaa kenn ku ne dellu sa kër, te buñ delloo itam yàlla ñu fekk ay xéwal yu nu fay nekk. Kon loolu rek lañ bëggoon a gën a soññee ci dëkk bi. Niñ ko daan waxee rek mooy dëkk bi nag lu yaatoo yaatu la, di ay gox yi gox yu fasantikoo, waaye ñi ko dëkkee ñenn ñu ne xam nañ ne fañ fa dëkkee suñu àndee ñoom ña fa dëkk mën nañ koo defar de. Ñooñu kañ koñ boo dem la fa dëkk ci aw nit, buñ génnoon ñoom dong waa koñ mën nañoo defar koñ bañ dëkk, ku ne fa nga dëkk su fa ña fa dëkk génnee mën nañ koo defar. Waaye waxtu ne da nga soññee ngir bàyyi loo leen xel ne ay nit dee nga jóge ci àll ba fu soree sori ngir buñ déggee mbale mi ñoom fas yéene cee ñëw wut si dara. Yow mi nga xam ne da ngaa dëkk dëkk bi da nga xam ne gan ñi yaa ngi leen di séentu Lu waaye ruqe ruqe sa kër dana am ganu màggal moom, nit du ko ruqewaale. Foo mën a dëkk ci dëkk bi faaw nga am ganu màggal, te gan nga yaa war a na setal fa mu nekk, yaa war a setal fa muy jaar. Suñ santaane nag ngir ñëpp mën koo bokk, liggéey ba gën a yomb, ku ne war ngaa bàyyi xel ne loolu lu war a yomb la ci nun taalib yi. Te yëf yi li ma koy waxee rek, amul lenn loo fi seen mu taxaw de loo xam ne ay nit defuñu ko, malaaka yi defuñu ko de, ay doomu aadama rek ko def. Boo jëlee raay bi indi ko Touba, ay nit a ko doon def, te ñooñu pas-pas lañ yoroon rek, ndax booba la gënoon a jafe, gënoon a metti, waaye teewul dañoo takkaay rek ànd ak sëñ Modou Moustapha ba indi raay bi ci Touba. Jumaa ji bañ ko fondement, ay malaaka defaruñ ko de, ay nit ñoo jóge fu ne takk seen ndigg, bàyyi seen kër ya, tëj seen lépp, ñëw nekk ci jumaa ji. Bu ñu leen dem leen ba nawet bi wàcc, ñu dem ba nawet bi wàcc. Bu ñu nee aciwaat, ku ne tëjaat sa kër, ñëw nekk ba jumaa ji mel nii mu mel. Kon nañu xam ne rek liggéeyu murid yi moom loo fi seen mu taxaw, murid ñooy takk seen ndigg rek def ko. Kon nag loolu bu nu sëñ bi xéewalelee kaay leen setal dëkk bi, ñun war nañoo sant Yàlla bu baax, ndax barab bu toll nii ku ñu ko setaloo war ngaa sant Yàlla, ndax lu jafe-jafe la. Di ñaanal Yàlla tam ñi nga xam ne dañ ko àndoon ak ñoom te Yàlla jege leen fi, Yàlla leen Yàlla yërëm te yee xam ne ñun ñu fi des barkeb sëñ Tuubaa, ndax liggéey bi kat sëñ bi am na nit ñoo xam ne waxtu wu ne noog ñoom a koy ànd, waaye léeg-léeg liggéey bi jël saa du leen fi fekk. Ñooy nag ñi ngi ñaan taalib yi fu waaye mën a nekk rek ñaan leen Yàlla, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ñu xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa la boo xam ne bala ngaa xam njariñ da nga fee bàyyi ko, Yàlla na yeex, waaye ku dem li nga fi liggéey da nga man xeeb naa li ma doon def ci liggéey bi. Waxuma loolu tépp, waaye saayir sin ci am rek, liggéey bi ku ne xam ne ne saayir ngi ci, ndax yow fi nga dëkk bu setee wecc, xam ngeen ne saa bu ñu masaan màggal dégg ngeen wopp ju ne aw na ci dëkk bi, ju ne am na fi. Waaye keroog bu sëñ Maodo leen Baara diglee sëñ Modou sëñ Muntaxa ne ko damaa bëgg ñu setal dëkk bi, boobaak léegi jàngoro yu baree bari ñiy faj xam nañ ne wàññi ko ne fi bu baax a baax. Loolu nag Yàlla na gën a yàgg rek. Suñ jëwriñ ji nag nga xam ne mooy sëriñ Cheikh ne ci suñ kanam, nga xam ne moom du noppalu guddi ak bëccëg, boole liggéey yoo xam ne bu ci ne bëggu dara sooxe ca, teewul moom nu koy ànd moom lum bu tëlee ak bu tëlewul la yemale, lum xat-xat-xat moom nu koy ànd nekk ca waaro ba liggéey bi jeex. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Jëwriñ kat bu nee sa kanam, nangoo ne sa kanam ànd ak yow jiite la, kooku moom di da ngay ànd ak moom rek ca la nekk. Te loolu mooy suñu warteef nun ñëpp, nun taalib yi nga xam ne yaakaar ñu ko du sëñ Tuubaa. Damay wax ne nit di wërta wax ne damaa sonn wala damay mag, loolu kenn waratu koo jàmbat ci dëkk bi, ndax ko am kilifa gu mel ni sëñ Modou wax sëñ Muntaxa mii nga xam ne fi mu toll te du noppalu guddi du noppalu bëccëg, lan lu bëgg rek ngir nit ñi xam sëñ Tuubaa rek. Moom ak guddeem ak bëccëg yëpp bëgg feeñal sëñ Tuubaa ba ñëpp xam sëñ Tuubaa, ndax bu ñu xamee sëñ Tuubaa rek jariñu. Loolu mooy yitteem fi mu toll, waxtu ne du ci noppalu guddi ak bëccëgam. Liggéey boo dégg mu sumb rek ma ngay liggéey, ma ngay sumbaat bu ko gën a rëy, ndax yéene waa dëkk bi ñu am jàmm ca ndox ma, ca assainissement ba, amul lenn lenn loo xam ne ci dëkk bi sëñ Muntaxa dugal ci loxoom ngir bëgg nit ñi am jàmm. Ku mel noonu nag ku ne ci sa kanam war ngaa góorgóorlu, ndax àdduna kat dañ ne bu la banqaas bi jegee gaawal teg sa loxo, ndax banqaas léeg-léeg mu yéegaat ca kaw te doo ko mën a jotaat. Kon li ñu am akas néew ci suñu dund nan ko jox sëriñ bi, delloo ko sëriñ bi, te góorgóorlu liggéey ngir Yàlla ak jëm sëñ Tuubaa, te bàyyi xel dëkk bii ci ko sanc ba mu koy sanc ak mag ñam àndaloon, coono yañ daj ba dëkk bi mel nii mu mel tey. Foo jaar nga doo dégg kuy jàmbat, xanaa man kay sama mbedd mi tëleeguñ ko rek ngay dégg kuy jàmbat, waaye nañ gor matt bi, nañ gor xeer yi, doo ko dégg mukk. Man kay tëleeguñ ko, sama karo yo sama nangam rek. Ka defar loola ànd ñam àndaloon loola ña ko defoon ba agsi fii mu agsi, ñun ñi fi nekk nii war nañoo góor góorlu te xam ne loolu rek kan war. Leneen warul lu liggéeyal sëñ Tuubaa. Am murid moom lu mu la mën a wax liggéeyal sëñ Tuubaa mu ko mën a jariñ leen mënu koo jariñ, lu mu mën a def te liggéeyal sëñ Tuubaa ma ngay nax boppam rek. Te sëñ Tuubaa moom du naxe, waaye kenn mënu koo nax nag. Koo xam ne kenn mënu koo nax te moom du la nax, neex naa liggéeyal. Kon noo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax mboolem nag transporteur yi ci dëkk bi, maa ngi leen koy fàttaliwaat, muy borom benn yi, borom peel yi ne ci kàmb yi nga xam ne borom benn yi bu ñu tëjee kàmb yi, borom peel yi denc fa seen peele. Sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaan bu ñu tëjee kàmb ga ba benn yi ñëw ci dëkk bi, peel yi nga xam ne ñoo doon sarse suuf te gannaaw tëj nañ kàmb ga, mi ngi ñaan borom peel yi ñoom itam ñu ñëw dimbale ñu nañ doon sarse ca kàmb ga ñu sarse ko, ndax mbalem nawet day diis te xamuñ dana taw xamuñ du taw, waaye mbalem nawet day diis. Kon nag peel baax na ci lool. Sëñ bi nee na mi ngi soññi borom peel yi nga xam ne ñoo nekk ca kàmb ga di sarse oto yi, bu oto yi jógee ca kàmb ga ñëw di roñ si mbalit, borom peel yi nañ leen dimbale ñëw ànd ak ñoom ndax dimbale mbooloo mi, ndax la fa ne ci ay peel kat jërul ñaar bi fenn. Peel yi dëkk bi buñ daje ñay ne ca kàmb yi buñ daje woon nii amul benn daayira bu mënta am peel, ndax ay peel yi peel ay kàmbi kàmb ñoo fi nekk, foo xam ne fu ci ne ñetti peel ak fa ñee juróom-ñetti peel. Peel yooyu nag bu ñu àndeek benn yi ñëw fekk si leen ci liggéey bi, dana yombal jëwrin yi fa ñu nekk. Kenn ku ne boo mënta am peel itam da nga gis ñaar ñu jege mën a bokk ab peel, te loolu mën naa nekk. Kon sëñ bi nee na ñooñu itam mu ngi leen di soññi, di soññi itam mboolem commerçant yi ci dëkk bi, waaye mboolem transporteur yi ci dëkk bi, mboolem borom sareet yi, mboolem ministre yi, mboolem mécanicien yi, mboolem association yi ne ci biir dëkk bi. Sëñ bi nee ni mu ngi leen di soññ ci liggéey bi sëñ Tuubaa bii nu fas yéene koo def na mu ko bëggee. Mën naa bañ a yàgg, mën naa yàgg, waaye mën naa bañ a yàgg nag. Bañ a yàgg nag Ci nun dong la aju, ajuwut ci keneen, ndax buñ ko songee def ko ni ko war a defee dana gaaw a jeex lool. Kon noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ci jàmm te fekk ko, te lañ te def mu néew mu bari, Yàlla na ko suñu borom falal fulal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax ci boole gii mu boole ci liggéey bii nga xam ne liggéey buñ nangu la. Boole noog sëtam yu baax yi nu ànd ak ñoom ak taalibeem yu baax yi. Ndax man li ma jàpp te di ko wax toujours mooy liggéey boo xay ni si yaa ngi koy liggéey te di ko ànd ak sët Sëñ Tuubaa yi, jàpp naa ne loolu liggéey bu Sëñ Tuubaa nangu la. Liggéey bii ku ci góorgóorlu doo ko rëccu tey, doo ko rëccu ba léegi. Loolu nag moo waral ñun ñi nga xëy ni si ay président daayira lañ ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo jiite ay pal, te ba ngay ñëw fii kenn topp la woon. Bi nga dikkee ba fii ci Touba say morom di seet ba jiital la, war ngaa sàmm cër boobee bu baax a baax te di leen soññ ci yoonu liggéeyal Sëñ Touba. Waaye bu daje jotee rek ngeen daje di réunion, bu liggéey jotee du ngeen soññeente, amul benn njëriñ. Kon ñun ñëpp war nañoo doon góorgóorluwaat. Te mbale mi li ma ci gis mooy ñun buñ ci góorgóorluwaatut, kenn ku nekk jom ña nga amoon ba nga koy tàmbali nga def ko boo tut daanaka mën naa dana am ñoo xam ne dañu ko jël suñuy loxo. Ndax Sëñ Tuubaa moom dafa am doole joo xam ne si waxtu la nee defal lii, boo def loolu ñooña def ko ci jamono yi ma xam man. Kon nag nu góorgóorlu ci baax a baax, ndax man seetlu naa ci mbale yëpp boo xamante ni wàcc jot na, da ngay jàpp ni Baay Faal yi dong ñoo doon bale, doo fa fekk kenn. Bu xasee am ñaari fan daara kenn du liggéey, Baay Faal yi rek ay liggéey. Buñ nee sëñ Cheikh ànd naag sëñ Bas di ko di leen wàcce ji, man bu ma fa demee yor añ bi doo fa daanaka doo fa gis kenn ku dul Baay Faal, te foofa day fees dell ba kenn du fa xaj. Kon moo tax man leen ñun ñii buñ ci góorgóorluwaat ñii dañu ko nangu suñuy loxo, nan ko xam bu baax a baax a baax. Ah, kon nan lii suñu war a gër nu góorgóorlu ci bu baax te xam ni liggéey bii Yàlla mi ni ci boole moo nu dimbaleel boppam, moo nu dimbaleel boppam de. Liggéey bi de keroog ba ko sëñ Baara waxee ba léegi ñun ñii am na ñoo xam ne ñu ngi ci, waaye nag nañ ci dollee góorgóorlu baax, ndax daayira yi nega ni waroon na fekk ñu weesu fii, weesu ci mbale képp war nañ ko weesu. Daayira bu ne am na kees, mbaa loolu laa jàpp bokk. Kees googee nga am war nga cee am lenn loo xam ne si da nga ko def ci mbale mii, moo xam nga am 30 junni yoo def gasoil, wala nga am 10 junni yoo def gasoil, wala nga am lenn loo xam ne si da nga ko war a def gasoil. Waaye toog fa nga toog rek dajale mbooloo mi neen nañ dem liggéey, loolu sax war nañ ko weesu. Loolu war nañ ko weesu de. Ku bëgg a dem da ngay weesu fa nga toogoon, waaye doo toog fa nga toog rek di xaare. Yéen daayira yi ak mbootaay yi waxtaan nañ leen te xam ni liggéey bii fere bi dafa bari lool ba nga xamante ni kuy dem ci mbooloo mi sax doo xam ni mu demee. Ndax man xam naa ci lu bari. Bis bu set daañu rey juróom-benn nag yoo xamante ni nag wu ci nekk boo ko doon jënd dana mat 50,000. Loolu lan la, 2000, loolu ñaata la? Dégg nga, bis bu set daañu togg lu mat une tonne 500 ceeb. Dégg nga, kenn loolu yi ak la nga xam ne si ñoo koy defar, boo ko seetee dépasse ba ngay yéwénal bis bu set dana mat 600 000 wala 700 000.
Bokkut ak yu sew saan yi nga xam ne sëñ Cheikh moom da ngay joxe muy gàtt yi ak yeneen yi nga xam ne si moom lay toggloo. Yi nga xam ne xam naa ko rek nun daayira ñu di ko togg la. Dëgg la nag, am na ci daayira yoo xam ne góorgóorlu nañ ba ci wet yi ñu féete, ña ngay togg, ña ngay woote, waaye ñi ci des dañ leen a war a roy. Ndax gerte gii may jaay, li ma koy jaay bu wowoon du ma am prix bu ni mat. Kon loolu sëñ Tuubaa moo na ko defal. Bég ci lool loolu nag mën a dal, waaye dara du la ci dal. Wallaay la sim sëñ Baay Faal yii nag ñoom li tax man la daañ mujj yàgg nangu liggéey bi ànd koog sëñ Cheikh mii ak soxna sii bu ngeen ci góorgóorlu. Loolu na ngeen ko seetlu ci mag ci baax a baax a baax. Ñoo fiy liggéey donte fukki fan ba bu leen sëñ Cheikh nu wàcc leen duñu wàcc, waaye daayira boo xam ne si boo amee ñaari fan daan ni sonn naa, loolu du liggéey. Danoo joxe suñu bopp ngir sëñ Touba. Nan xam li ñuy def te xam li ñuy def te xam ne benn bis képp liggéeyal ko sëñ Touba moo gën a àdduna ak li ci biiram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, barke Serigne Touba. Fas yéene doore samay kaddu ci ay nuyoo ki ziyaare, jagleel ko sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Xaadimu Rasul, di ko jaarale ci suñu sëriñ bi, suma jëwriñ ji, sëriñ Cheikh Abdou Latif moom soxna Faatu Kinne moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di sàkku ci moom mu jottali ñu ko sëriñ bi ak njabootu sëriñ Touba gépp. Waaye di ñaanal sang bu tedd bu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla féqal ñu fanam yi mu gudd lool, Yàlla may ko wér, yokk kàttanam te suuxatal ñu yéeneem ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam bi te dëgg Yàlla defal ko tawféex mu mottali ko, naal ay naalaat te ñu àndante lépp mag njabootu Sëriñ Touba gépp. Di wax ni kàddu yi sëriñ Daam Surang yëkkati ak sëriñ Mourtala Si doy na sëkk sëkk ci jàjji ci li ñu bokk. Mu mel ni li may faral di wax at mun rek, sëñ bi moom ci dimbali ñu rek la sax, ci la dëkk, ci la nekkoon démb, ci la nekk tey te ci lay sax, moom sang bu tedd bii. Ndax nii ñu ko waxee, ndigal la luy jógee ca sëriñ ba Cheikh Mamadul Muntaxa, jaar ca jëwriñam ya Cheikh Mamadou Bassirou, dal ci waggam yii. Yéene gu mu ñu ko yéene moo tax jataay yu mel nii, waxtaan yeeg weccante xel yeeg xalaat yépp mu di ko sàkku, di sàkku ci ñun kenn ku ne yéeneem, xolam ak xalaatam lépp ñu joyal ko ci liggéey bi. Lii sëriñ Daam Surang junj ci sang yu tedd yi waa kër maam Cheikh Rafal ji doy na sëkk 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 jàjjee, ndax liy bunt këri Cheikhul Xaddim ci ay seex, seenub taxawaay ñoom ñi yóbbaale na ñëpp. Day mel ni ndigal li saa yu jógee dal ci ñoom, benn seexub sëriñ Touba desetul. Wande bu ndigal li jógee dal ci sëñ Sang Jaañ mii, benn taalibe desetul. Waaye liggéey bi noonu dong la taxawee. Kon man ci sama wàllu bopp, ni ko sëriñ bi di xalaate, tànn ay jëwriñ muy ay chef de zone, bu ma ci àddoo day mel ni na ma cay waxee sëñ Abo Bousso mee noonu dong la ci war a waxee, noonu la ci war a taxawee, moo képp ku nga xam ne aju nga ci moom. Noonu la sëñ Mamor Bousso mi war a taxawee, noonu la sëñ Yaxya Bousso war a taxawee, noonu la sëñ Talla Diop ñoom war a taxawee, sëñ Aliou Diouf ñoom, Baye Ndaam Ñas, kenn ku ci ne jëwriñ ñi waa guy mbind ngi ni waa kër sëñ Abdou Aziz Lo, kër Cheikh Mamadou Lamine Bara. Wante liggéey bi noonu rek la, sëriñ bi bu xisee soññe wàcc na. Wante lii ñu wax ci moom ci jëf ak taxawaay lu muy jëf ci liggéey bi noonu la saxoo na defee te noonu la saxe. Kon nag kenn ku ne ci ñun mu jàpp ni liggéey bi nii ko sëñ Daam Surang waxee dara woyefu ci. Xëy na nag Yàlla dafa def 2008 ba léegi jigéen na 20 at wala mat na ko. Aw bind nag ku koy baamu di ko tare lu tolloog 20 at mokk na ripp. La ca des kon mooy jokkale xel yi ak xalaat yi, boole pexe yi ak doole yëg yéene yi ngir jëf ja ak yéene ji mën a gëndoo. Loolu nag li muy laaj, bu ma tuddee kuréel gu mel ni sàmm war may dëkk yi ca Touba jéemul ànd ak soxna Fat Diop jéemul, wande ku mel ni sëñ Muntaxa Sàmb mi Wala Alaaji Góora Njaay, wala ku mel ni Bàcc Seen, wala ku mel ni ñeneen ak ñeneen, nga xam ne boo demee li wër gaaraasub Daaru ak Touba jéemul ñoo fa féete nekk di ay ndaw, di ay kuréel jiite ay daayira ak mbooloo ma ñu àndal, te mbooloo ma di mbooloom Sëriñ Touba kese. La leen war mooy soññ kenn ku ne mbooloom, wànne ngeen jokkale seeni yéene ak seeni pexe ak seen lu ngeen am, taxaw ko taxawaay bu nga xam ni sëriñ bi lu liggéey bi diis diis diis, lu féete foofa mën na faa bañ a dox, war na faa bañ a xalaat. Loolu doo ngay liggéey bi. Nii ko sëñ Daam waxee, sëñ Mourtala si wax ko, néewuñu benn fan, néewuñu ñaari fan, néewuñu ñetti fan. Ndigal lu tukkee ca sang bu tedd bala dal si ay taalibe. Taalibe nag bu déggee ndigal jëfe rek ko war, wante di geesu naan fii laa ko war a yeme wala fii laa tàmbaleeg tey ji laa war a bàyyi wala suba lay jeex, ab taalibe wërta doxe noonu. Kàddu yooye dong la sëñ Daam Surang ba sang mii def xéewali murit. Loolu nag kenn ku ne bu jógee fii ñamu féete ak fa mu féete, tàmbalee ko chef de village ak délégué de quartier, noonu la ñu war a soññantee ci suñu biir, taxaw ca tem. Maa ngi wax léegi Alaaji Góor a ñoom ñu roy ci kuréelu wàccaayu mbale màggalu Tuubaa gi ca Daaru Minam. At yépp nañu jàpp ni la ñuy dajale ci seen wàllu bopp ëpp na 3 million di dem, te nañu ko organiser mooy kuréelu mbale amul mbedd mu amul ci Tuubaa. Kuréelu mbale du doon sax menn, maanaam da nga dem ci mbedd mu nga xam ne lu tolloog juróomi kuréeli mbale wala fukki mbale yu nga xam ne ay jigéen ko jiite ña nga fa. Ay daayira la fa nekk ci koñ bu ne wala daayira kenn xamul nu mu toll ci dëkk bi, ndax dëkk bi moom lu fi di mbooloo dajal defu bu ñu lenn lu dul war a fas yéene luy ndigalub sëriñ bi bu ñu ko déggee jëfe ko. Loolu rek war a doon suñu yitte. Loola nag yaakaar naa ni kenn ku ci ne bu ñu bayee suñu laaj soññ leen ci ndigalu sëriñ bi, ndax it nag di dajale alal wala def suñu bopp wala di foye wala di jigéen ñi di taaroo ka takki ay numate ka daloo, yaakaar naa ndigalul sëriñ bii jóg, kenn ku ne ñu sas la ca kuréel yooyee ba non seulement da nga ñëw, mbooloo ma dana ñëw, wande at mu nañu sàkku lim bu nga xam ne danañ ko def ca kii ba dajale ko ca koñ ba ñu boole ko kuréel ba la di ay xéewal, la di ay oto wala muy gasoil wala lu mu doon, ñu man ko di ko fàggandiku, di ko dollee lii sëriñ bi ñu di ko baaxee, ndax lu ñëw fi moom nañ jàpp ne ndimbal rek lu ñëw ci moom, te lépp dajewul nii ñu ko waxee, mësta daje, lépp dajewul. Lu ci baree bari nii ñu ko leere lu leer a leer la, lu muy yenul boppam la di ci jëf ba jëf ci lu mu mënul. Loolee nag war nañu koo gàttandu, war nañu ànd ak moom, ndax nee naa leen yéene ñu dong xéewal moom la def. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax liggéey bi fi mu ko toll, waaye nañu bàyyi xel bu baax a baax liggéey fi mu toll Cheikh Mamadou Mountakha, ndax nii ñu ko waxee ba ko Cheikh Mamadou Bara di yëkkati en 2008 di ko ko sant, moom daa ànd ak njabootam gii ne ca liggéey ba, wàccul ba na liggéey mate ak lépp lu mu ci am. Noonu la ko ànd ak Cheikh Sidi Mokhtar ba nii yëf yi ñëwee ci koom. Kon nag kookee daan jëfe ndigal, nañu xam ne ndigal lii moo ko yëkkati, moo ko digle. Ñu di taalibe nag ñu war a fexe ba ndigalam loolee bu mu laal suuf, nii ko suñu mbokki Baay Faal yi di waxee, ndigal bu jógee ñoom dañu du laal suuf. Du laal suuf nag mooy jëfe ko ni ko sëriñ bi bëgge. Kon nag nañu góorgóorlu, nañu soññaat suñu bopp, nañu laxasaayu, te lépp lu ñu am ñu joyal ko ci liggéey bi, lépp lu ñu am nañ ko joyal ci liggéey bi. Moo xam ku mu mën a doon nag, noo ca mane, noo ca xamee ak noo ca xalaate nga di ko ci jëf ba liggéey bi mat. Loolu kat wax ji gudd gàtt lii dong la, gudd gàtt wax ji lii rekk la. Ndigal la lu tukkee ci sëñ ba dal ci taalibe jaar ci moom mi sëriñ Cheikh, dellu si ñun mu baaxe ñu dajale nag lépp luy ëttub sëriñ Touba ku mu mën a doon ak dëkk bu mu mën a doon nag, bàyyiwul kenn ngir liggéey bi ni ko sëriñ bi santaane ñu matale ko noone. Sëriñ bi naal noonu dong la ko waxe, noonu dong la ko sàkkoo, noonu dong la ko bëgge, te kat waruñoo gën a gore ci lu sëriñ bi di sàkku ci ñun taalibe. Wax ji loolu dong la. Kon nag nañu góorgóorlu ni ñu ko waxee, le 27 di dajeek dimanche ci la liggéey bi tàmbali. Mu am nag bala maa daaneel sama bokki taalibe yu nga xam ne di samay sëriñ, di samay jëwriñ, di buntu këri Cheikh yi Sëriñ Touba, Yàlla dogal moom mii mu di ma booleeg ñoom. Benn ci waa kër Sëriñ Daaru Asan Njaay maa ngi leen di soññ ak seenub taxawaay ak nuñ ci daan defee, luñ ca mën ak luñ ca mënul, luñ ca defoon daaw nañ ca def fukkam, taxawaay buñ ca amoon daaw nañ ca taxawee fukkam. Waa kër Sëriñ Madiba Sylla sëñ dindi di mbokki boppam, ñoom tamit ñépp luñ ci daan taxawee na gën a rafet tey, na gën a matale ren. Waa kër Cheikh Ridial nuñ ca daan taxawee na raw ren ji. Waa kër sëñ Amdi moom sëñ Cheikh Fental, ñoom tamit nuñ ca daan def nañ ca defee nu raw nañ ci daan taxawee. Loolu nag jàpp naa ni bu ma ko dee tudd da di buntu kër yi Cheikh yi Sëriñ Touba yu féete ci zone bii ma nekk, wande wet goo ci jaar tamit noonu la demee nii suñu bokki Baay Faal yi taxawee. Ni may wax buntu kër yi sëriñ Cheikh yi Sëriñ Touba yi ni ñu toll ci dëkk bi, bu kenn ku ne taxawoon taxawaay boobee Nii sëñ Daam Surang di waxe, yaakaar naa ne kon gox bu ci ne seex ya fa nekk danañ ko nangu ci ñun taalibe yi. Xëy na sax génnuñu ca loola, wande waxin la rek. Kon nag nañu dollee góorgóorlu waat te soññaat suñu bopp, kenn ku ñu ne xam liggéey bi fa mu toll sëriñ bi, wande moom mi nga xam ne moom la tegu ci wetam fa mu ko toll, ñu gunge ko ci, ànd ci ak moom, ndax kat moom yéene jooju la am ci ñun, du leneen. Bu yemoon ci Baay Faal wala yem ci ñeneen, liggéey bi matale nañ ko waxe, wande nañu xam ni bëgg ñoo baaxe, bëgg yi woowee kenn duñ ci ëppale, moo tax mu ñu ci ràññee ci at mu ne di ñu woo fii di dajeek ñoom ay daje bokk toogaat ak ñun, wande yëmu ca bisub liggéey ba sax wala bisi liggéey sax day dox ba ma yërëm ko. Barke Cheikh Ahmadou Khadim, billaahi wallahi taala. Te ku ko gis da nga xam ni da nga ko yërëm nga ko. Yëmul ci soññe, wande yaakaar naa ni lépp luy man-manam yaakaar na ba ñuy wàcc ca la nekk. Kon nag nañu seet loolu bu baax a baax. Loolu daal moo doon kaddu yu ma yéggi gudd gàtt daal. Liggéey bi lii rek la, nañ ci góorgóorlu fas ci yéene nii mu ko bëggee, muy sëriñ bi sàkk ko mu jaar ci moom mii, nañ ko ci gën taxawee ci noonu ba sëriñ bi bég ca. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko ak njaboot gim njaboote yépp. Di siyaare Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif, di ko ñaanal bu baax a baax moom it mu wér lool ba liggéey bi nga xamante moom lañ ko dénk mu sax ci yàgg ci lool te waxtu wu ne mu ci am lu kawe njortam. Ku ne xam na ne yitteem la lool, ñor na ko lool. Di siyaare bu baax a baax a baax ak nuyu Sëriñ Omar Bousso, xalifab Sëriñ Mbàkke Bousso. Di siyaare sunu bunt ci Sëriñ Touba di Sëriñ Mame Balla Bousso moom Sëriñ Mawlaay. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di siyaar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo daje ci saal bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko war a dégg ci réseaux sociaux yi ak télé yi. Sunu soññee bi ñu daa soññee démb ak bërki démb ci liggéeyub Sëriñ Touba bii nga xamante ni bii ngëneel rekk la, lool rekk a tax sëriñ bi yëkkatiloo ñuy kàddu ne tuuti nañ ci lool, ndax buñ nee Mbàkke ñu tudd fa waa kër Sëriñ Omar Diop mën nañoo maasale ñëpp, waaye sëriñ bi bu nee nañ wax ci kàddu Mbàkke Mbusoobe ak Mbàkke Xewar diis na ci ñun lool, ndax tuuti nañ ci lool. Waaye daf dina ndigal moom bu ñëwee jëfee rek. Sama waxi démb laay indiwaat li ma daa wax at mu jot. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii kenn ku ci ne mën nga cee gis sa bopp. La ma doon wax it mooy man de gis naa ci sama bopp yokkute, maa ngi koy gis, ñëwuma ku Yàlla bind, te fu mu ma fekkit danaa góorgóorlu ba teewee si ko. Sëriñ Madié Jatara mais ma àndal ak Sëriñ Laay Njaay, ñuy jëwriñ yi nga xam ñoo jógee Mbàkke tey àndandoog man waxtu jot ci liggéey bi. Yàkkamti nañ ma woo leen téléphone ne leen sëriñ bi nee nañ ña fa nekkit saa yu nu eggee ba jooyal leen, kenn ku ne da nga takk sa ndigg, ñun ñu def ko nañ ko daa defee, mooy nekk ci waare ba fañ ñu tàmbaloo ba fañ ñu yemloo ñu nekk ca ba mu mat sëkk. Bu ñëwee bu ñu joxee ndigalul jëm feneen ñu jëmat feneen, bu ñu joxee ndigalul ñibbi leen ñu dem ñibbi. Nañ ko daa defee muy wut ay oto indi ko, danañ ko def nañ ko daa defee bu soobee Yàlla, fas nañ ko yéene. Ñu bëgg it ñépp xam ne liggéey bii du Sëriñ Cheikh mii moo ko moom, dimbali ñu rek moo tax mu yaatal ko ni ko sama baay bi waxee. Bu ko santoon Baay Faal yi dong ñoom mën nañ koo def te xaddu damm, waaye yéenuñu jàmm dee tax mu yaatal ko, kenn ku ne mu woo la ne la kaay jàpp ci liggéey bi. Te na leen leer nañu ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom du mas a sooxe. Kon képp koo xamante ne na nga ca toll rek noonu ngay toll ci sa mbir. Sama sëriñ de sëriñ Maam Balla Bousso at moom a njëkk balee ba toll kër Sëriñ Sohaybu muy génn këram ma nuyu ko, mu ne ma waaw góor góor-góorlu leen bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa de daana toog mu yàgg mu jékki-jékki di jël ay bant di ëmb ci mbubb mi. Buñ ne ko Mbàkke lii nag, mu ne damaa xam ne sama dëkk bi ku ci setal lu tollu xasab, xasab mooy lii, ma war loolu la àjjana. Te jort naa ne ñun ñii fi nekk ñëpp kenn ku ci ne bëgg nga àddina gii jagde, waaye ëllëg moo la gënal. Kon nañ góorgóorlu bu baax.
Te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa te doon loo xamante ne kenn kon da ngay jàpp ne mooy sa fajuk aajo. Te képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey ba di ca fas la nga bëgg, wallaay la sim balaa ngaa jigéen foofa gis ca lu kawe sa njort. La ca tegwaat mooy ñun ndaw yi nga xam ne ay ouvrier lañ. Du ma tëj sama atelier wala du ma tëj sama bitig wala du ma teg sama turel, ndax kat ci laay dund, ak dund Yàllaa ko yor. Te Sëriñ Tuubaa jubóo na ak borom jubóo goo xamante ni boo ko liggéeyee mu fay la. Ñi fii daje ñii ñëpp kenn amu ci loo xam ne da nga koo dajale teg ca sa kër ngir taxaw ci liggéey bi. Ñu tàmbale ko ci Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Day jël lam yor lépp indi ci lu ko fu Sëriñ Tuubaa it fekke mu ànd ca ak moom, doxa ca ak moom. Te moo ñu ëppi fere fopp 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 fopp, te teew day takk ndigam di nekk ca sunu kanam. Ni ko sama baay mi waxee, dañuy dem ba dañ koy yërëm ci kàddu gi ak ca tànke ak ci yaram wi lépp, te teew dana ko ànd ak ñun ba mu jeex. Te kenn ku ci ne fépp foo xam ne fa lañ la féetale, na nga jàpp ne yaa fa doon am Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Latif. Liggéey fa liggéey ba nga war a liggéey ba wàcc jot nga wàcc. Lépp loo xam ne lu yàq la, loo ca man moytu ko. Lépp luy defar loo ca man def ko. Loo man ci maslaa ci waa mbedd ma it nga def ko. Yàlla nañu Yàlla dolli dimbale te dolli ñuy xeewal tañ teewee ko diwén. Sun borom bàyyil ñu fi Sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool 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 te wér. Sunu sag la, sunu lépp la. Barke Seex Ahmadu Bamba, jërë ngeen jëf.
Di jégglu ci kàddu yi nga xam ne jox nañ ma ko, day ndigal, waaye fii amuñu fi kàddu. Suñu maam ab taalibe la, ñuy ay taalibe. Kon bu sang si toogee fii waruñu fee wax, waaye nag ndigal la. Nu ngi jël ab siyaare ak ñaan, ñaan ca barkab ku tedd ki Seex Mamadu Muntaxa yàgg fi lool te wér. Naa lim naanal maamam ju baax ja, Yàlla mi man te sañ, Yàlla na ko fi bàyyi ba mu yeggal ko, nu ànd koog moom ba mu naal yeneen eggal yooya bi barakat Xaadimu Mustafaa. Di jël ab siyaar akum nuyoo bu jëm ci mboolem njaboot Sëñ Tuubaa geeg taalibe yi, te ko sang bii nga xam ne moom lañu boole muy suñu jëwriñ di suñu sëriñ di ko woyof goo koo xam ne ñun ñëpp ñi nekk ci gannaawam buñ xooloon ci moom rek liñ bëgg daanu ko am, muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ bi biñ déggee sa baat, ka fa nekkal sëñ Omar muy sëriñ Malick dafa jox sëñ Xalifa ma yor kàddu kër ga ndigal, mu wooma boole maak sama rakk sëñ Abdoulahi Diop moom sëñ Mbàkke Diop nga xam ne mooy ñeenteelu xalifa kër sëñ Omar, ne dem leen teewal ma fa, mu ngi nii sama ginnaaw. Waaye sëriñ bi nee na nañ daan def rek lay def. Lii fi sëñ daam sorong soññee daa mel na ñun nekkoon nañ ca, ndax sëñ bi daan wax ne képp koo xam ne am nga camion te bokk ci kër gi te man koo joxe na nga ko joxe. Bu ko joxee ba pare day wax ne yéen dongo yi ndox ma cay dem na ngeen ko def, ànd ca liggéey ba mu jeex ngeen del siwaat, te loolu la fas nañ yéen day yokk waaye wàññeeku. Ñi ngi soññ suñ bopp di soññ ñi nga xam ne seen maam ak sun maam ñoo daan bokk sukk te ku tedd ka di sàkku ngërëm ba am ko, ba liñ am lépp ñun fu ñu demati ñu ni teral teg ñu ca kaw. Loolee ñu xam kañu ko may kan la, moo woote moo soxla, ñu ñëw ànd koog moom ba mu am li mu bëgg, ñu am liñ bëgg. Ñoo ngi ci soññ ñëpp ñeen ko war a waxal, di ñaan ci barkeb sëriñ bi, sëriñ bi nu egg ca ak jàmm. Nga waaye na sa xel daal, li nga ci bëgg da nga ko am ni nga ko bëggee, li nga ci bëgg da nga ko am li nga ci ni nga ko bëggee. Sëriñ bi du bëgg lu mënta am, lépp lu mu bëgg lu ne mën naa xam. Bale dëkk bi mu set war na mën a nekk yetti weer yu ne ñu bale ko wala yaar. Li sëñ bi waxoon ba sëñ bi yaramam tàng, am naa ci xalaat boo xam ne xalaatu donga la, sama xalaatu bopp la. Ñun ñii fi daje yor ay kuréel, su fekkoonte ne sëriñ bi dafa joxe ndigal ñu am beneen bis bu nu weesoo màggal gi ñu dajee ko def ko lu mel ne daayira, kenn ku ne boo ñibbee sa kër daayira ba nga boot wala ba nekk ca ëtt booba, góor gu ne ak jigéen ju ne ñu def ko 28, année bi di 1680. Bu ko defee góor ña def ko, jigéen ña def ko, buñ ko boolee buñ dajee ñëw ci moom luñ ci bëgg a def daana ko def, ndax mbooloo mi xajut ci loolu. Loolu ab xalaatu donga la. Bu ko sëriñ bi joxee ndigal ñu def koy carte weer 140 la.
12 mois yi mooy 1680. Góor ñi danañ ko man, jigéen ñi danañ ko man, mag ñi danañ ko man, ndaw ñi danañ ko man. Su ko defee nu koy laaj ngir mbalem Touba setal dëkkub sëñ Touba bii. Sun nee tolle si ex bi kenn ku ci ne ñu woote dajee ñëw ci kanamu sëriñ Seex teg ko fi, kenn ku ne indi la nga am ñu wer sa ko mu boole ko ci liggéey bi. Yaakaar naa ne buñ ko defee liñ ci bëgg daana ko am. Maa ngi sant nag di ñaan ci Yàlla yonte beeg sëñ maam ja sëñ maam sa maam santoon gërëm ko, Yàlla bàyyi la suñ kanam. Ndax ba ñu Alaaji Baare boole ak tey, sa Alaaji Baara dafa yónnee woon kër Sëñ Omar. Am na ku ñu wax Amdi Diop, sëñ daam mi doon wax xam na ko, moo dëkkoon fii Daaru Minam. La sëñ Muntaxa booba moom lañ ko teg ci loxoom, mu ne ko na ko yëgal ki fi nekkal sëñ Omar. Booba kii ñu ma booleel way juróom sëñ Mbàkke Diop mooy xalifa sëñ Omar. Mu ne bu kenn des na ñëpp, góor a jigéen, mag a ndaw, nan dem ca liggéey ba ba liggéey ba mat. Booba ak léegi sëriñ bii fu ñu ko woote fu ne woo nañu, ñu ñëw wuy si ko. Fas nañ yéene noonee sëriñ ba joxe woon ndigal, ay rakkam yi fi nekk joxe ndigal ba rakka ya jeex, ay doomam des fi, ki fi nekk ni ëpp sët la, fas joxe ndiwaat te ndigal, fas nañ yéene ba ne fekke mag ña ndigal loolu lañ ko ànd ak yow. Wasalaamaaleykum taala barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ci teg sëñ Cheikh mi, sëñ Cheikh Mbacke, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ko ba liggéey bi lépp lim ci yéene rek suñu borom kàttanal ko mu defe ko lu kawe njortam. Di ñaanal tamit suñu sëriñ bi ñu àndal muy sëriñ Abo Bousso, di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sëriñ Abo Bousso. Sëriñ Abo nag mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu soxna Assu Mbàkke, di nuyu ñëpp rek, bàyyiwul kenn, képp ko fi teew mi ngi lay nuyu te di doolee di soññewaat, soññee bi rek di ko jëmale ci ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci liggéey bi muy waa Mbusoobe. Sëñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn, képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ak foo mënti nekk mi ngi lay soññi. Di xamal sëñ Seex yi taxawaay bi nam ca daan taxawee rek, nee na tey jii gën naa fedd laxasaayam ca nañ ca daan taxawee, ndax la jiitu lii lépp fekk na ñun moom waajoon nañ ba jekk comme nañ ko doon defee rek. Xam ne fas nañ yéene daal lépp nuñ ca daan taxawee daan ci taxawee lu kawe suñ lu tax lu kawe noonu, lu gën a kawe noonu. Ndax def nañ ci ay waxtaan yu yaatoo yaatu daa ban daataa ñëw fii nii, ndax daanaka xeet ñaar réunions yi jàll yëpp ñëwuñu, waaye teewut ñi ngi doon soññee ca gox ba di ko yëgal mboolem ña nga xam ne ñoom lañ daan àndal ba waaj nañ ba jekk nañ, bu noonu suba sax incha allah ñun moom jekk nañ. Kon nag ñi ngi gën di ñaanalaat sëñ bu baax a baax. Liñ ciy dolli nag mooy comme barab yooyu nga xam ne fa lañ daan tuur mbalit ma muy kàmb ya, sëñ bi tamit mi ngi yëgle ne xamale foofa sin waaye sëkk nañ ko ba maasal nañ ko ba fi mu ne léegi moom doonatul barab bu ñuy sotti mbalit, mooy fële ca station ba muy tëli ba. Yeneen yi ci des it foofa tamit doonatul barab bu ñuy sottee mbalit. Loolu ma yëkkati kàddu dana ma naa ko jottaliwaale, xam ne barab moom seen waaye maasal nañ ko ba def nañ fa suuf ba léegi doonatul barab bu ñuy sotti mbalit. Xam naa léegi xam naa ba la ñu fay jógee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu oto yi sëñ bi dina leen wax wet ga ñuy jëm, ndax it comme defar nañ ko pare bëggut ñu ñëwaat fa di ko defaat ne ndax ku fa egg léegi da nga xam ne léegi doonatul barab bu ñuy mën a sotti mbalit. Xam naa li ma sëñ bi yëkkati ay kàddu nag lépp man maa tëlee wax, waaye daal li wax ji daal lépp daal mooy li ko sabab mooy wàllu bale liggéey bi di mbale mi. Mbale mi nag comme ni sëñ dégg naa fi léegi sëñ àll wax ne bind woo xam ne daanaka dañ koo dal di ko tare lu mat 20 at, kon yaakaar naa ne mokk na, su mokku tamit yaakaar naa ne da nga ko miin lool ba boo jógee da nga ci mën a jaaraat. Ñun nag moo tax ndigal rek lañ doon diglu, comme ni ma yëkkatee tàmbaloon fi laay daanele, bu ñu sëñ bi noonu suba suba la jekk nañu. Loolu moom mooy sabab wax ji, mooy tàmbaliwaay bi, mooy daaneel bi. Sëñ bi nee na mi ngi santaat sëñ Seex bu baax a baax a baax te di ko gërëm, ne ko ndax liggéey bii nii ñëpp xam na ne ñu ko liggéey moom jafewut, waaye nag bëgg ñoo dimbale, bëgg a dimbale taalibe yi moo tax muy soññee naan ñëw leen ci liggéey bi ñuy jóg. Kon nag liggéey bi na ñëpp takkatoo rek, kenn ku ci naan lépp lu am def ko ca bam jeex tàkk. Ndax damaa dégg mag mu baax naan liggéey Sëriñ Tuubaa boo ci yebalee sa doom bu ñibbisee doon sa baay. Kon nañ fas yéene góorgóorlu ñu ñëpp rek takk suñu digg, nañ ko daan defee ñu defe ko nu kawe noonu, ba heure bu déggee jaajëf rek ñu wàcc. Kon sëñ bi sëñ Seex sëñ Abo nee na moom jekk na, mbooloom jekk na, yow la ñuy déglu, boo nekkoon suba suba la jekk nañ. Kon ñi ngi jégalu nag lu ci manqué ci kàddu yi rek sama ci man mii la.
Waaye moom fa mu jóge mat na fa sëkk.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Soxna Astu Mbàkke bintu Sëriñ Abdullahi mii jiite daayira Kanzul Muhtadin. Nee na mi ngi nuyu Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdou Latif, di nuyu jëwriñ yi mu àndal yépp, di ñaan Yàlla boole nu defal tawféex ci barke Sëriñ Touba. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yëkkatiwaat kàddoom na mu ko daan defee rek, di soññ mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la bokkal Seyxul Xadim, bokk ak ñoom daayira Kanzul Muhtadin ak jëwriñ yi ci seen ginnaaw. Nee na mi ngi soññ ñëpp, di leen wax rek nu déglu ndigalul sëriñ bi te fas ko yéene jëfe nanu ko daan jëfe. Nee na moom na mu ko daan defee rek, ànd ak sëñ Cheikh ci liggéey bi. Jamono ju ne mi ngi gën a feddali ak laxasaayam, mi ngi gën a yokk yitteem, waaye mi ngi gën a soññ jëwriñ yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal itam, di leen digal lépp yëpp xalaat yoo xam ne bàyyikoo na ci sëñ Cheikh jëm ci liggéey bii, ñu ànd kook moom. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm ci barke Serigne Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellu si di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Soxna Astu Mbakke mi sunu kilifa te nekk jotaay bi, di leen jot itam nuyoo kilifa yi nu yabal, ñu ko daan waxee rek, muy Cheikh Abdou Mountakha ak Cheikh Bassirou Mbacké. Ma di leen nuyu man itam sama nuyoo bopp ci bokki taalibe bi fi teew yëpp, ndax li ma daan wax rek, santati nan bu baax, xamante nan yéene ñëpp ak taxawaayam ñëpp, ndax li ma leen daan wax ne wolof day wax ne nan ko def ju ne nan ko wax moo koy njëkk, moo waral woote yi. Woote yi itam ñuy seet ne jawriñ yëpp ak kilifa yëpp ak njaatige yëpp dañ fi daje ci daje yi ñuy daje. Mu mel ne tey mooy ñetteelu daje bi, te daje bu ci nekk seet nañ ay kilifa yu jóge ci ay gox ñu jaat yëkkati fi kàddu koo xam ne danañ wax ci turu mbooloo mañ bàyyi ko ba bisu tey jii. Te wax jëpp jan rek la, luy yombal liggéey bi ak lu koy defaral ak lu koy baaxal ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Ba lii sëñ Asan mujj wax léegi mooy xam na ne li ci sëñ bi dana ko am, ndax sëñ bi lu mu bëgg lu nekk dana am. Loolu xam nu ngi cee rafet doolu nañu ak rafet njort bu baax. Mel na li ma daan wax itam, kàddu yi fi jib, kàddu gu ci nekk rek doyoon na sëkk, doyoon na sëkk ab soññee, doyoon na sëkk luy delloo si taalibe yi ci liggéeyu sëñ bi, doyoon na sëkk luy xam ne njariñu liggéeyul sëñ bi. Sëñ Mourtala Si wax na ko ba waxee nu yaatu boo xam ne dara des ci. Kon nag nañ ko xamee noonu. Sëñ Daam Soro nag li mu doon wax dafa sori lool, ndax yéene la, da ko waxee yéene ak yërmande ak pasteef. Yéene ji mooy yéene Sëriñ Muntaxa am ndam, yéene taalib yëpp maase defal sëñ bi li mu bëgg ñu def. Yërmande la itam ci jum jëmee ci man, ngir xam gu mu xam ne li liggéey bu wéyfut, waaye nag may di ko sant te dalal xelam, di ko xamal ne liggéey bi Sëñ Tuubaa moom mënta woyof, waaye nag woyof na toy ci suñ kaw, ndax buñ xoolee ab soññee rek la ma defal ca la ci sëñ Moustapha Bassirou daan daj, te bokk ci ñi ma jàngalub liggéey, ma war a roy ci aw ci seeni tànk, te jàpp naa ne lam doon sonn moo gën a metti li may sonn. Kon nag ab sant Yàlla rek laay def, te gën a fetli laxasaay, te gën a góorgóorlu, te xam ne dañu jàppale ba lépp yomb. Kon sama xel dal na ci bu baax, waaye sax sëñ Ndaam na ci sa xel dal bu baax, lépp dana yomb, lépp dana yéwén ne ko sëriñ bëggee. Sëñ Muntaxa nag daa baaxoo buy ñaan, la muy wax mooy Yàlla na daje ak tawfeexi sëriñ bi.
Day wax ne tawfeexi sëriñ bi ko dajeek moom sa lépp day yéwén, sa lépp day yomb, sa lépp day barkeel. Kon yàlla nañ ci dajeek tawfeexi sëriñ bi. Bu ko defee sëñ Ndam, li nga ci yéene ak li nga ci bëgg ak li nga ma ci yéene lépp dana ci am. Mooy nu am ci ndam, defe ko nan ko daan defee ak nu gën a yomb, tàmbale ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu nañ ci rafet njort bu baax. Teewul nag soññee daa mënta ñàkk, ndax mbooloom sëriñ bi moom war nañu waxtu wuñ dajee jëwriñ ñi di wax ne acca nu gën góorgóorlu. Gannaaw sëñ Tuubaa mëne su ko fay, mëne su ko sant sax lu tolloog li nu defal, dañuy feeñal suñu yéene rek. Kon faaw nuy wax ne acca nu góorgóorlu, acca nu fabuwaat, acca nu fetli laxasaay ci saa su déggee ndigal defe ko ni ko sëñ bëggee. Ndigal li itam ni ñu wax sun Mbàkke Baay Faal yi ca bisu njëkk ba, sëñ Daam Soxla ñëwoon na andi ndigalul sëñ Amdi soññi Baay Faal yëpp. Ñëwaat na ci bi ñuy def appel itam jëlal kàddu soññi Baay Faal yëpp. Te waaye kàddu yi ñu ci doon yi ñu ci teg keroog mooy yi ñu ciy teg tey rek, ni ko ni Baay Faal yi amee ndigal, murid yëpp dinañ amee ndigal, seex sëpp dina lañ amee ndigal, ndax murid yi ñëpp ñi ci ëpp ci kër yi seex lañ tënku. Te waxat nañu waxati ko, seex yëpp itam ndigal li ni ko ba xalifa général Baay Faal amee, ñaa ko seex bu ne amee ci sa kër, ci biir kër. Àlla ña nga wax na ko léegi, seex yi dëkk ci gox ba mu féete moom ma fa dafa daan yónni, dafa dem bu suba sëñ Murtala Si dem jot leen ndigalul sëñ bi, wax leen soññe bi, wax leen fi ñu ci toll ak ni ñuy waaje. Gox yi nga xam ne itam yu fasante koo lañ te jotugu ñooñu ñëw, mooy Ousseynou Touré ni fi teewale waa Mbàkke ci Mbàkke Xewar ak Musoobe, wax na kàddu yu day sëkk. Teewul danañ yónnee waat ci sëñ Ismaïla, sëñ Cheikh Ismaïla bu subaa mu xam fi ñu toll. Sëñ Assane Diop itam jottali na kàddu waa Ndiobène gépp ci ndigalul sëñ Malick, waaye ci kàddu sëñ Xalifa. Te ni mu ko waxee doy na sëkk, feeñal na ci yéene, feeñal na ci pas-pas, feeñal na ci xalaat bu rafet. Lépp li ma doon wax rek, ku wax ku ne lu yombal liggéey bi ak lu koy rafetal da nga wax, xam nañ ne moo ci am, ndax yéene yooyu sëriñ Tuubaa dina ko àggale. Xam na ne sëriñ bi xam ne suñ jotaay bii nu toog, xam na ne ay taalibeem yi fi nekk ku ko bëgg a liggéey rek ñoo fi nekk. Xam ne Cheikh Mountakha mii fi toog fii bokk ci ay liggéeyukaayam, moom itam dana nu gis, mi ngi ni gis gisu xolam, xam na ne noonu itam suñu yitte yëpp mooy bëggal ko ndam ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Ba fànn ku ne bu ci yëkkatee kàddoom mu dem ba defe bañ defee ko nu kawe njortam, ndax bu sañoon liggéey bi sëñ Tuubaa béppay ànd, dara du laal suuf ni mu koy waxee, dara du taxaw ni mu koy waxee. Kon nag loolu mooy suñu yitte, mooy suñu bëgg. Kon nag noo ngi soññaan ñëpp, noo ngi waxaat ñëpp ay ca rek nan ko daan defee, na fi gën a yomb, na fi gën a gaaw. Donte ndigal dal di ko war na ci léegi bi ñuy bëgg a tàmbali la ma Cheikh Bassirou woo, li nu ci dollil mooy, te loolu mosoon na am, mooy sekkat ci ay canal. Sekkat ci canal yi defoon nañ ko mennaat, te boobu moom rek moo doon liggéey bi te matoon ab liggéey sëkk. Te at yi yëpp gouvernement bi ko doon def, moo wax ne gouvernement bi def nañ ko, nekk nañ ci ren, waaye mënuñu ko àggale. Te sekkat ci canal yi ci li ñuy dimbale ci taataay la bokk ci inondation bi. Kon nag nañ ko bàyyi xel ne dañ ko boole ci liggéey bi, waaye bàyyi xel gi day dellu ci ni ma daan wax rek, lu xamul daal benn fan lay doon, xamul fukki fan lay doon, mooy dañ koy tàmbali ci ndigalu sëñ bi ba liggéey bi jeex, ñu dem ne sëñ bi jeex na, sëñ bi ñëw sa yeewee nu sant no. Loolu mooy liggéey bi. Lu ñu wax daal da ngeen ko dégg, danaa ne acci nu nekk ci, te dinaa ci jiitu ci kanam nekk ca ba bañ am cantuk sëriñ bi ak sëriñ bi wàcce noonu. Loolu rek mooy wax ji. Na ngi santal soxna Astu bu baax, santaat ñëpp. Kon nag na ngi yamale kàddu yi foofu, te ñu sant, ñu wax ne bu ñu demee nañu waaj, te nu mu gën a rafete rek ñu waaje ko ni, ñu defee ko ni. Daa bëgg bu alxames tey ji dellusi ñu dajawaat fi. Danañ sàkkuwaat kàddu yi daan sàkku muy temps d'antenne yi ci rajo yi, Buñ rajo bu ñu jox dañuy seet ñu ci dañ. Am na ko wax léegi ne ma Mouridiya waxoon nañu bëgg nañu xam ñu fay def ci ab plateau, danañ ko def ba yëpp jàllee danañ ko def. Kon nag lépp loo xam ne luñ ci war a waxaat la, buñ dajewaatee danañ ko waxaat. Lépp loo xam ne lu ñu war a wax ñu war dem ci rajo lañ, dañ leen ko wax. Lépp fépp fu ñu war a yónnee dañ fa yónnee balaa alxames incha allah. Kon nag maa ngi ñu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Maa ngi delluwaat nuyoo bi ci soxna Asu, di ko sant, di ko ñaanal ak mu gën fee ak gën fa gën ko wér. Nañ ko ñaanal Seex Muntaxa, danañ koy ñaanal moom itam, ndax kilifa gul ni sun kanam la, ànd ak noonu liggéey bi, nañ ko ànd ba defe ko ni ko sëñ bëggee, nu am lu itam li ñu bëgg lépp nu am ko ci barke sëñ bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, kon dégg ngeen kàddu yi yaaram, nu bàyyi ko xel bu baax. Alxames ji ni seenu incha allahu taala, alxames yi tey ji bu dellu seenu dajawaat fi, te nu góorgóorluwaat bu baax te fonkaat liggéey bi, te bañ a jaawale barkeelu ak jëfe ndigal. Damay barkeelu kenn waru ko wax ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Ndigal lañ cee ne ba mu jeex nga door a wàcc, ñu wàcc la nga am ngërëm.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.